Dama jóg tey da ngir sargal ne Maxtaar Saar de lay ñaanal. Dama jóg tey da ngir sargal ne Maxtaar Saar de lay ñaanal. Na ngeen jóg yéen ñi yor Qur'aan te ñaanal kii si lii muy naal. Na ngeen jóg yéen ñi yor daara te sargal kii te koy ñaanal. Ne Maxtaar Saar bu daaray jooy mu jug nax moom ni muur buñ fal. Ya yoonaa wayi ya yoonaa kañ te koy màggal te koy sargal. Sëriñ Maxtaar de mooy xéewal bu buur bi jox sunum réew daal. Ne sun lislaam ji ak Qur'aan da lay xeexal de ngir yaatal. Lu baax ngir réew mi ak ndaw ñi valeur yin am da lay feeñal. Jihaad lay def ci réewam mi di yaatal diine ak sellal. La Mam Abdul Aziz daan def la ñëw teewal te koy taaral. Lu bon loo gis ci réew mi muy safaanu njub nga wax leeral. Lu baax loo gis ñu koy tuutal nga wax ngir baax de mooy xéewal. Murit Tiijaan ña seen laayan ba xaadir sax ibaadu xamal. Ne Maxtar Saar da yow yaa tax ba muy xeex mbon ci biir seen gaal. Ni boolottee ci may nit nag nga am maanduk di dolloo njël. Ne ñépp jaayante ngir xeex mbon ci biir réew mi te koy sellal. Ku xeexul nag na def li man te bul toog rek ne kuñ jommal. Ne ñaanal naa Sëriñ Maxtaar mu am wér nag fanam guddal. Ne buur bi aate sàmmat la ba xëy am ndam si lii ngay naar. Ne buur bi aate sàmmat la ba xëy am ndam si lii ngay naar.